Yeah. Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp kuy sénégalais, guinéen, malien, képp kuy der bu ñuul daal, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, man dama toog jékki-jékki am lu mu bëgg a baaxee képp kuy africain daal, parce que dafa rafet en tant que jullit nga am loo gis loo xamante ni tey ji boo ko mayee sa mbokk yi, ñoom ñëpp mun nañ cee njëriñu comme ñun africain yi. Ma ni tey ji naa ñu ko baaxee. Instant nii ñu ngi ci 2h30, mais garaw lu munti guddi guddi man naa ko naa may ñëpp xibaar bi. Xam-xam la boo xam ne man maa ko gëstul sam bopp, dama ko xool ba am ci preuve yi ma leer, ma bëgg koo may képp kuy jeune boo xamante ni tey ji bëgg ngaa tekki, bëgg nga am alal ju bari, jàppale say waajur. Ma ni naa leen ko baaxee. Bu leen xeem nag, bàyyi leen ci xel, liggéey ak seen xel, parce que Yàlla daf ñoo may maas yoo xel boo xamante ni tey ji kenn ku nekk lépp la loo mës a dégg wala lu la waay wax tey ji rek, war ngaa mën a xool daal ba xam ndax kii lu mu wax am na wala amul. Mu nekk loo xam ne man maa ko gëstu ba xam ko. Benn dafa am ñaar yoo xam ne tey jii ñun nit ñi mu ngi fii ñuy jaawatle baax ak bon. Ngeen foo ne baax ak bon, ban moo si gën? Science xel laa lay wax, bon moo gën baax. Maanaam affaire dañ ko jëlee sens contraire bi, parce que boo xoolee ñi gën a baax, ñi naan diw dafa baax, di fi baax, dafa baax, dafa baax Sénégal, xoolal rek ñoo gën a tardé. Boo nekkee sa famille di liggéey, di nga barke demee doo mos a yor sarab ndeyam doo ko yor, di nga liggéey ba kàtt ndeyam mais doo mos a yor. Mais ñi ngay dégg naan dañoo bon, dañoo bon, ñoo dàq yor. Foo leen fekk ñoo ngi yor, parce que dañoo bon benn si, mais si benn côté bi ñu bonee mooy dañuy bon pour mun a économiser, bon pour mun a am pour après. Mais boo bonul fi nga war a bonee, mais fi nga war a baaxee dina ñëw doo yor. Boo buggee yor, il faut nga nekk benn criminel. Nañu rayante suñu biir, nañu soxor. Tey da ngay xool kuy liggéey, ku ñëw nga may ko, ku ñëw nga sarax ko, mais kañ ngay yor? Kañ? Waaw, béere jàmbaar, may mu tuuti rek ma jaay ko. Loolu xam li ma la wax noonu la demee. Tey da ngay gis ñiñ naan dañoo bon, ñoo daa ko yor, parce que dañuy économiser bu baax a baax seen alal, di dajale, di liggéey pour am xaalis. Yaa dégg, seetlu rek ci benn at boo ko defee, bul maye, bul saraxe, bul dem ci benn sëriñ, liggéeyal rek, lu am dajale na la ñëpp ne dangaa bon. Bul yàq, bul doxaan, parce que góor ñi looloo leen tardé, doxaan yeeg caaxaan yeeg sama rakk bi sama ku ñëw tey ji journée boo xëyee sa rakk ñaan la nga may ko, sa yaay ñaan la nga may ko, sa papa ñaan la nga may ko, ak li ngay lekk yow ak say frais crédit yeneen ak yeneen, chaque jour li ngay liggéey nga def ko dépense, mais kañ ngay yor? Mais boo soxoree tey ji nga ne lii lu la waay laaj nga ne yoruma, lu la waay laaj nga ne yoruma, mais boo ko dajalee léegi mu nekk lu bari sa waay. Gëstu leen nga xool li ma la wax dëgg la. Man amoon na temps yoo xam ne lu ma waaye laaj ma ne la waa am problème, parce que sama nit la, sama lii la, sama lii la, mais fan laa mujjee? Mais ba mu commencé soxor ba léegi maa ngi gis évoluer bu baax a baax, sama affaire moo ngi baax, noonu la demee. Mais nañ ci góorgóorlu tamit quoi, nañ ci góorgóorlu baax a baax, soxor daal la gën. Waaw, le mal est bon, le mal est nécessaire. Waaw, loolu daal laa moom loo xam ne mun naa leen koo may. Soxor daal moo wóor, soxor bon criminel, boo ko defee léegi nga tekki. Diw dafa bon, diw dafa bon, léegi nga am li nga bëgg. Diw dafa baax, dafa baax, danga fa yàgg a toog di baax, doo yor de. Lu leer laa leen wax, nekk leen ci jàmm rek. Rastafari Selassie, merci.